Waaw, loolu la xale yi naan ëppaas. Temps yi li ngay buzz moom, ah. Temps yi li ngay buzz moom, franchement. Waaye ku sopp Bouba Ndour, sa loxo ca kaw.
Ben, merci, hein, ben cool alors.
Bon, ouais, franchement, hein.
Ben, it's nice, yo.
Vous êtes malade.
Alors suñu ay mbokka ñoo ñu rejoindre ci plateau bi. Abou, ñu ngi lay nuyu. Fafa, ñu ngi lay nuyu. Yéen a ngi fine bu baax.
Ñu ngi cool bu baax a baax.
Otherwise yéen a ngi fine.
Yeah, ñu ngi cool.
Yeah, naka waa Gambia?
Waaw, di kontaan rek gannaaw ba ñu sant Yàlla, kontaan trop teew fi tey. Di nuyu fu waay mën a toll di seetaan TFM jamono ji. Mbégte la ak kontaante bu rëy jàkkaarloo ak ndaanaan bu mel ni yow, Pape Cheikh. Di nuyu Bouba Ndour mi nga xam ne suñu xarit la. Dafay koo xam ne saa bu nit ñu bari ñoo xam ne dañuy wax Bouba, da leen di séntu fu sori. Nit ñu bari te day nekk like coincidence, ñu bari dañ ñu koy wax, muy def témoignage yu nice ci ñun. Di ko wax ne rek ñu ngi fight, di liggéey, di try. Yaakaar bi nga am ci ñun, Yàlla bu ñu tas. Di nuyu Bijou, di nuyu beautiful lady Kia, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Gambia, képp fu waay mën a toll di seetaan. We are so happy to be here today, definitely. Di nuyu suñu maam Ajaratu Ndeye Ngom Bambilor ak suñu famille, di ko ñaanal mu wér, yàgg fi. Di nuyu suñu nijaay Alaaji Njuga Jeng nga xam ne moo xàll yoon, suñu tante Niku Cuun. Di nuyu famille bi yëpp, ku lim da ngay juum.
Kon ay doomi géwél.
Kuy bëggee Abu ak Fafa, ñu ngi lay nuyu
ay géwél, ay géwél, ay géwél pire ngeen. Alpha Dieng ngeen bokkal.
Waaw.
Ak Mouhamed Dieng, yéen ay géwél pire ngeen. Moo tax woy yi neex. Xam nga yenn saa yi Fafa moom bu woyee, sa xel dem ci woykat yu mag yi nekk Sénégal, ah, Kiné Lam, Daba Sey et tout ça. Moom bu woyee ñëppay dégg. Alors Fafa, yow tamit ñu bàyyi la nga nuyoo.
Samay meenooy ñu fay mbuur balay ñaan.
Kenn du njëkk a nangu jël samay mbaan. Ana xare ba?
Ci leen jànge way.
Demal.
Ci leen ñu nampale. Mario Joalo gay naa ko daan leen ñu tuddee.
Déggal lii.
Samay meenooy ñu fay.
Eh waay.
Buur balay ñaan.
Xare ba.
Borom la yow bi jee.
Bu doom yi màggee.
Bu doom ya màggee atte leen, sa yaay la yow jekk ñi bay leen, Pape Cheikh.
Yëfi nday ci la.
Muñ nga lu metti lool lool, yaa gore bañ wek la.
Juumoo.
Ñi denn noon du ko jaaxal, yax bu rëy ci penc bu mag lay bawoo.
Dëgg la.
Samay mayaanooy ñu fay.
Am ko jël.
Bon, boo amul jëkkër tànnal, ah, dafa toj téléphone bi. Boo amul jëkkër tànnal ku la neex, Mao Cissé, Pape Samba Thiam, Petit, Khadim, Demba, yow tànnal ku la neex, ah, ñu téye la fii Dakar. Yéen a mën a woy, macha Allah, ah.
Nga tegal benn instrumental ñu wey ci kaw.
Ayca, ayca, pourquoi pas nga haut-parleur ko xanaa ci micro bi ñu xool. Ayca, Abou ak Fafa ay ndaanaan lañu, Sénégambien yu mag yi, bu ngeen dégloo li ñu woy kontaan.
La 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 la. Le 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 le. La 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 la. Le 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 le.
Ma chérie boy, xam nga ni bëgg naa la chérie.
Yaa may daaneel.
Man yaa may mottali, baby.
You the love my heart. Saa yu ma naanee di la roose. Ngir bëgg nga naan. Sama yaram yow la laaj, baby.
Bravo. Alors actuellement fu liggéey bi toll, gis nañu ay woy yu génn, defe naa ñaar yoo xamante ni def nañu tour du monde. Bu doon suñu sago da ngeen di toog di ñu woyal, parce que loolu mooy seen particularité. Fu ngeen toll ci liggéey bi, Fafa?
Waaw, Pape Cheikh, kontaan naa trop ci li nga laajte.
Ñu ngi ci kawam nag di liggéey bu baax a baax a baax, di gestu ndax.
Koofagu leen benn yoon, yéen a ngi jël yoon bi rek di dem.
Waaw, ñu ngi jël yoon wi di xool suñuy mag ni fi ñuy jaar di ko rafetal. Bëgg a jaaree foofu rek, bëgg a lépp nice, ndax aar bi dafa war a nice rek. Waaw, topp suñuy tànki maam ak suñuy waajur, di xool nañ ko daan defee nam rafetee, di ko fa jaarale.
Fan ngeen basé wu, Gambie wala Sénégal?
Ñu ngi Gambie.
Yéen a ngi Gambie.
Mais album bi fu ñu koy liggéeyee?
Fii, incha Allah.
Pourquoi ngeen préféré liggéeyee ko fii justement? Man loolu.
Way, ñun suñu liggéey saa su ne dañuy bëgg lu ñuy def rek Sénégal bi feeñ ci. Ndax suñu yaay dafa juddoo fii di doom ci Ajaratu Ndengo Bambilor. Ñu am famille bi ñu am Sénégal la ñu am Gambie. Always bu ñuy liggéey dañuy bëgg job Gambia, def finishing in Sénégal. Ndax ñun mënuñu dem sans Sénégambia. Loolu la ma Boubs doon wax naan ma foog ngeen jël benn, ma ne ko mënul jël benn. Ndax loolu la Yàlla dogal, we are Senegambian and we are really proud, ndax ñaari réew yi bu ma sañoon dañuy am benn
Et puis benn la sax, ah, Sénégal dañuy làkk Gambie la ñuy làkk Sénégal.
bu ma sañoon Ndax dañ ne tubaab bi moo ñu xaajale.
Dëgg la.
Waaye suñuy maam benn la.
Anglais français,
ñii di làkk français, ñii di làkk anglais. Mais ma sañoon benn réew lay nekk. Moo tax Abu ak Fafa bu ñuy job dañuy bëgg mu nekk Sénégambien vibes. Kon bu ñuy def suñu album, incha Allah, day nekk Sénégambien, ndax boo xoolee musiciens yi fii ak Gambie ñëpp suñuy xarit leen. Artistes yi ku ñëw Gambie dañuy jàpp ne ñoom ñoo ngi Sénégal. Ñun bu ñu nekkee fii, we feel like home definitely. Albumu Abu ak Fafa ñu bari yàkkamti nañu ko. Waa Gambie, waa Europe bi ku ci ñu bari ñu ngi ko yàkkamti, mais dañu jàpp ne everything you have to take it in the right way, one step at a time.
Yàkkamti nañ ko torop.
Yàkkamti wuñu dara. Bëgg rek def loo xam ne bu génnee nit ñi dinañ xam ne liggéey nañ ci, gestu nañ ci. Ci wàllu woowu la ñu nekk di ñaan Yàlla nag mu yeggali yéene yi ñu am for Senegambian people.
Albumu ñaata woy ngeen di def? Defagum ngeen ñaata ci ay woy?
Waaw, so far def nañu four songs bi ñu woy.
Maanaam ñeenti woy.
Way, am na duo bu ñu def ak Wally, am nit ñi tey garabam, ak You Are My Life bu mujj bi ñu def, muy foo yoo xam ne dañ ko jël rek jagleel ko fans yi, mais yaakaar naa li ci ginnaaw li ñëw, waaw, li ñëw ci gannaaw, incha Allah, yaakaar naa di bëgg nañ mu gën a nice. Yeah, at least bu dee one or two steps ahead, dinañ bëgg mu gën a nice saa bu ñuy liggéey, incha Allah, waaw.
Waaw, noonu la def.
Jam ñu ne la Eva yaa ngi xaar. Yéen Johnson ngeen de xanaa kon ah ñu jël Johnson bi.
Johnson.
Léegi Yow My Life boobu noonu, dama bëggoon ngeen may ñu ci woy bi ni ngeen ko commencé, parce que loolu man daf ma yàgg a yëngal. Ah, ngeen dem ci ma xool.
You're my life, my soul, you're the joy of my life. Whenever I feel sad, baby, your love makes me strong. You're my life, my soul, you're the joy of my life. Whenever I feel sad, baby, your love makes me strong.
Waaw, c'est très beau ah.
Ni mu neexee, moom ni mu neexee, noonu la méttee.
Mbëggeel ni mu neexee, moom ni mu neexee, noonu la méttee.
Ku ma xool ci yow, baby, chéri mema.
Famere la.
Man de dégg naa ñoo ngi naan danga ma liggéey.
Ndeysaan.
Suñu waa kër nee nañu ma
ay du neen.
Waaye xam naa ni li may feel ci yow du lu ni mel. It's real love, baby.
Nga baal ma de, gis nga de, da ngay bëgg nit ndax Yàlla tax ñu naan def la liggéey.
Waaw.
Dafa bëgg ay wax moom.
Non, dëgg
Moom
non, si ma wane sa bopp.
Ay wax la bëgg.
Da ngay gis nit mu bëgg la, nga bëgg ko. Yàlla tax ñu naan def la liggéey, fekk sa xol moo ko laaj. Xam nga li doy na waar. On ne croit même plus en l'amour.
Alors Pape Cheikh, man ñaar ñi bu ñuy woy, lu ma am envie laaj leen mooy kañ ngeen commencé woy ak depuis kañ ngeen jël décision da ngeen di def.
Ñoo bokk ndey ak baay déjà.
Je sais, je sais, ngeen jël décision.
Tu sais, mais am na ñu ko xamul nga ama je sais noonu. Sa kanam gu ndaw.
Dit tout à l'heure.
Voilà, da nga naan xaw ma woon ma wax la ko.
Pape Dieu.
Dañuy génne cassette.
Loolu laay xaar.
Mais loolu
Maa ngi leen Ngoné Ndour Ak Bouba Ndour ci benn way ndaw lu rëy.
Man de dama koy backstage, mënoo leen ci dara. Donc depuis que ngeen décidé ne da ngeen di def vraiment duo, parce que je vois que ci famille boo xam ne yàgg nañ woy ngeen bokk. Mais est-ce que depuis bas âge la wala da ngeen toog ba màgg soog a xam ne am ngeen voix yi?
Oui, depuis bi ñu nekkee xale, man ak Fafa, Yàlla dafa def dañu mës a déggoo. Mu topp ci man, waaye daf ma yàgg tax. Bu ma daan dem foyi di fubali sax, dañu daan topp, ñu naan jigéen duñu topp. Muy sama xarit. Loolu ñu yàgg, ndax suñuy waajur dañ ñu yar ci together, ndax suñu yaay bu daan dem jouer ji ak suñu papa day tëgg, dañu daan tëj. Bu ñu tëjee cassette yi ñu daan am foofu di ko déglu, mooy temps wu cassette. Way dañu daan jël way cassette bu bees bu ne dañ koy jël. Ma ne ko Fafa ne ñu enregistré di way, di way nag, di way rek noonu. Mais bi ñu demee ba ma jàng ba jeexal 2007, 2008, ñu commencé may dem benn jour école, am inspiration pour way président, ndax ma gis développement bi.
Ban ci président yi?
Président Jammeh. Ma gis way, ma gis tali yi, gis lamp yi, gis développement way ma gis, ma am ci inspiration.
Ak li mu liggéey Gambie,
Keroog xaw ma sax li ma jàng. Ma ñëw ne ko way, ñëw ne ko Fafa, am na lu ma xalaat pour ñu way président. Ñu koy foyantoo ba mu am at. Benn jour ñu toog, suñu yaay nañu: "Yéen de seen way bi am naa xaalis pour fayal leen ngeen dem studio." Ma ne ko: "Ii papa, ndax yow pare nga?" Mu ne ma: "Ah waaw." Ma ne ko: "Ah baax na, kon mën nañu dem," ndax suñu waajur dañu sonn ci ñun, dañu def lu ne ci ñun, suñu yaay, suñu papa, dañu juddu ñuy daw rek ndax ñun. Ma ne ko mën nañu def aar, ndax lii lu ñu donn la, lu ñu ci Yàlla may ñu jàppale ci suñuy waajur. Te depuis boobu ñu commencé, macha Allah, ñu génne pré Babili Mansa, nit ñi apprécier Gambie, fu ñu génne ñu naan Abu ak Fafa, xale yi di ko wayantoo. Depuis boobu muy 2009 ba tey ñu jàpp, bàyyiwuñu.
D'accord. Alors bis mu ngi may dee léegi pour ñu wax ci look bi quand même, parce que Fafa dafa ñëw ak Abu Abu dafa ñëw ak look bi tam dafa bokk ci liggéey bi.
Abu
Mais gis naa la.
Non, parce que c'est vrai que seen bi ngeen Bi ngeen ñëwee Petit Gallé di way, avant ma leen di déglu, seen look moo ma gën a impressionné ci clip bi.
Balaa ñu dem ci Fafa.
Pareil ci plateau bi wane waat ngeen ko. Entre mix de genre yi, lunettes yi, urbain, yaa ngi ci mbaxane ko ci kaw. Look bi kan moo koy, est-ce que yéen ko décider seen bopp solo nii, wala dafa am kenn ku leen di conseiller en habillement?
Waaw, ma always ñun nag, man damay may créer, xalaat dara rek, lu ma xalaat rek.
Sol.
May dem expliquer ko, ñu design ko. Comme lu mel ni lii, maa ko design, créer ko, gars yi ñaw ko. Foog naa artist is very important, sa appearance is very important. Moo tax du ñu xeeb fenn fu ñuy dem, dañuy make sure bu dee day ñaaw sax, mais it will be something outstanding loo xam ne ku la xool dina am the taste of the artist in you. Moo tax every time rek dañuy bëgg rek di def nii rek, waaw. Def affaire
Fafa moom da ngaa wat yi am loo teg ci kaw.
Lépp ko.
Ah.
Pour tàngaay bi rek la.
Moo tax nga aj ko quoi. En tout cas am nañu style et tey dañ leen accueillir en superstar parce que dañ leen bëgg. Ñoo dañ ñun dañu bëgg ay nit yu am talent, te ñoom ay Sénégalais yu mag lañu, muy Abou ak Fafa, ñaari Sénégambien. Restez avec nous parce que actuellement li jot di 9h56, li des pour ñu jeexal Yeewu Leen bi bëreetul.